Mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Seen actu du jour dañ koy doore ak élection législative ya ñu daal di jëm. Mu mel ni coalition bi di Takku Wàllu, mu mel ni daal di nañuy rek jël ka nga xamante ne moom moo fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall, daal di koy rek teg mu nekk ca bopp liste ba. Li ni mel nag mu daal di doon loo xamante ne rek ni ki démb lañ ko daal di fësal rek. Moom Macky Sall nag, mu mel ni jamono ji Takku Wàllu nekk coalition boo xamante ne rek daanaka fusion ay yenn ci ay parti yu bëri la rek defub say ngir rek daal di mën a sax am dara ci rek yile élection. Mu mel ni ka nga xamante ne nag moom lañ daal di teg ca bopp ba mu nekk tête de liste du kenn ku dul Macky Sall. Mu doon loo xamante ne rek daanaka ñoom daal nañ koy tabb rek ngir jiital ko ci seenub liste. Mu des nag ana fan lay mujj rek, ndax moom Macky Sall ca rek tête de liste ba nga xamante ne daal nañ koy def rek ngir député ya ñu war a tànn rek ni ki 17 novembre am déet da cay bokk. Mu doon loo xamante ne rek daanaka ab interrogation la, waaye nag lañ ca mën a jàpp mooy li nga xamante ne moom moo di coalition bi di Takku Wàllu, kii di Macky Sall moom la ñu jiital mu nekk ca bopp ba. Ñu wax lu ñeel liberté d'expression, mu mel ni kii di Thierno Alassane Sall moom daal dinay rek dal ca kaw son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ka nga xamante ne moom moo di premier ministre am di Ousmane Sonko. Loolu nag mu daal di sax ñeel yenn ci ay convocation yoo xamante ne rek nemmeeku nañ ko, ñu am sax ñenn ñoo xamante ne rek daanaka def nañ leen ko, waral ba moom Thierno Alassane Sall daal di rek addu ci li ni mel ca ña nga xamante ni sax daanaka ca kujje politique la ñu nekkoon di ñaawlu rek yenn ca yoo xamante ne ña fi nekkoon di rek ancien régime ba ñu nga ko doon doxal ak ña fare ca kujje politique gi, ku wax rek ñu jàpp tëj. Mu mel ni nag moom li ni mel la leen daal di rek fàttali jamono ja nga xamante ne ñu ngay rek nemmeeku yenn ci ay convocation yu bëri, waral nag ba sax ñuy soulever débat rek jëm ci wàllub liberté d'expression. Moom Thierno Alassane Sall mu cay rek joxoñ baaraamu tuuma son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am di Ousmane Sonko. Ñu daal di wax ca convocation bu kii di taskatu xabaar bi di Cheikh Yérim Seck, mu mel ni cybercriminalité daal nañ koy woolu rek moom tamit ak ka nga xamante ne moom moo di Jéggi Diop, bokk na tamit ca Kader Dieng bu Sen TV. Li ni mel nag mu doon ay convocation yoo xamante ne rek nemmeeku nañ ko jamono ji rek ca cybercriminalité. Mu doon ñoo xamante ne rek daanaka ñu nga leen rek déglu jamono ji foofa ca cybercriminalité. Naka noonu nag moom Bougane Gueye Dany, bu ñu sukkandikoo rek ci information yi nga xamante ne kii di taskatu xabaar bi Madiambal Diagne daal na koy rek fësal jëm ca la nga xamante ne moom moo di cybercriminalité boo koy daal di wër rek jamono ji. Moom Madiambal Diagne moo daal di xamle rek li ni mel, waaye Bougane Gueye Dany daal di rek dëggal yi la kàddu di wax rek naan jamono ji moom Bougane Gueye Dany il est recherché. Waaye nag ca tey ci suba sax daanaka la ñu nemmeeku rek ne ñoom ñëwoon nañ rek ca bureau fekk ñu ko fa. Mu doon loo xamante ne rek daanaka kii di Madiambal Diagne moo fësal rek bii les information, Bougane Gueye Dany daal di koy dëggal rek ca takk der yi nga xamante ne jamono ji ñu nga koy recherché. Jamono dañ koy wër moom Bougane Gueye Dany ba léegi rek mu ngay daal di àddu sax ca ña nga xamante ne rek daanaka woolu nañ leen, Cheikh Yérim Seck, Jéggi Diop ak ka nga xamante ne moom moo di Kader bu Sen TV. Mu mel ni moom jàpp na ne rek ne ña nga xamante ni sax daanaka woolu nañ leen rek kaddu ya ñu daal di yëkkati dafa neexul dara ña toog ca nguur ga rek, waral sax ñu daal di leen yi convoqué. Ñu génn ci wàllu politique wax ca leneen. La légende de la musique africaine Youssou Ndour ni ki tey muy fêté 65 ans, 65 at, moom ma nga xamante ni sax daanaka artiste bu ñu ràññee la bu baax a baax ci àdduna bi yëpp. Ni ki tey nag lay daal di fêté anniversaire am. Sénégal yëpp daanaka ci réseaux sociaux ñu nga koy rek souhaiter un happy birthday moom Youssou Ndour ma nga xamante ne yóbbu na drapeau Sénégal fu ne ci rek musique ba nga xamante ne mu nga koy def, mu bokk ci artiste yi ñu gën a ràññee ci àdduna bi yëpp. Mu mel ni ki tey moom mooy rek anniversaire am, ñu ngay gis la nga xamante ni sax moom moo di hommage ya ko artiste yu bëri daal di rendre. Bokk na ca njoletaal ma daal di koy rek génneelub single spécial happy birthday. Naka noonu tamit ka nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh Diallo, animateur.
Ca télévision Futurs Médias ni ki tey nag émission am mu mel ni Youssou Ndour rek la ko jagleloon, waxal ko yu baax, waaye tamit taxawaay ba nga xamante ne am na ko ci Sénégal, bokk na ca emploi ya nga xamante ne rek daal dina koy créer, dimbali doomu Sénégal yu bëri. Mu daal di doon loo xamante ne rek daanaka moom Pape Cheikh ay kàddoom mu ngay wax ne gisagul ku ko daal di def rek fii ci Sénégal. La nga xamante ni sax daanaka moom Youssou Ndour daal dina koy def rek, taxawu doomu Sénégal yu bëri, bokk na ci daal di créer ay l'entreprise yu bëri, employé leen ñuy liggéey ba ñooñu tamit teg seeni propre entreprise. Amu doon loo xamante ne rek moom Pape Cheikh daal nay magnifier rek li ni mel, daal di profité waat ca occasion ba souhaiter un joyeux anniversaire la légende de la musique africaine di Youssou Ndour. Ñu wax ci beneen artiste, Pape Diouf, le leader de la génération consciente. Mu mel ni nag mu ngay rek fësal ne dina defub duo ak ka nga xamante ne moom moo di Faramareen bi di Wally Ballago Seck. Bokk na rek ca woy boo xamante ni sax daanaka moom moo koy daal di composé rek, invité ci Wally Ballago Seck. Bi le duo nag mu daal di annoncé, mu mel ni daal nay neex loolu fan sam waaye tamit neex loolu ñuy safo ka nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck, ci rek geste ba nga xamante ne moom Pape Diouf mu nga koy bëgg a def rek jëm ca daal di organiser duo rek ca digganteem ak rakkam di Wally Ballago Seck. Gannaaw polémique ca mariage am, moom Racky Aïdara mu mel ni nag daal dinay sax réapparaître rek, partager de très belles photos, waaye tamit ca kontam mu mel ni nag description ba daal na koy changer rek, def ci madame Gaye. Mu daal di doon rek loo xamante ni daanaka internautes yi ak ay followers am daal nañ koy apprécier bu baax a baax gannaaw polémique ba nga xamante ne judd na ci mariage am ak ka nga xamante ne moom moo di Doro Gueye ak coowal Clara, lépp la nga xamante ne rek daanaka jot na caa xew. Mu mel ni moom Racky Aïdara ni ki tey nag daal nay réapparaître, daal di partager de nouvelles photos ci kontam. Ñu wax ci artiste bi di Mia Guissé depuis les États-Unis, mu daal di partager rek de très belles photos habillées en mini-jupe. Moom artiste bi nag, gannaaw succès nga xamante ne rek am na ko ci yenn ci ay production yi mu daal di def rek, mu mel ni jamono ji mu nga foofu ca diwaanu États-Unis rek partager de nouvelles photos. Image moom la ñu gis noonu rek, moom artiste bi di Mia Guissé. Jàll ba diwaanu Thiès, wax ci célèbre Jakartaman bi ñu daal di fekk rek ñu faat ko ca yoonu Pout. Mu daal di doon mbir mu doy waar. Moom Papito lay wuyu. Gannaaw nag découvert ba nga xamante ne rek def nañ ko, ñu daal di koy faat ci anam bu ñaaw. Bile koor nag as tuut ñu bañ ko rek xàmme, bu doon woon ak sax téléphone portable ba nga xamante ne rek fekk nañ ko ca moom. Moom Papito duñ ko xàmme rek ci faat gu doy waar ga nga xamante ne daal nañ koy faat. Mu daal di doon ab Jakartaman bu ñu ràññe woon bu baax a baax rek ca diwaanu Thiès. Mu mel ni ca yoonu Pout ba lañ ko daal di fekk rek ñu faat ko. Jeexale ak accident ba daal di am ca diwaanu Richard Toll. Mu mel ni ab sapeur pompier moom moo daal di defub choc rek ca motom, dal ca kaw saret, ñàkk ba kanam. Mu daal di doon mbir mu doy waar rek xew foofu ca diwaanu Richard Toll, muy génnub àdduna sapeur pompier ba nga xamante ne rek mu nga nekkoon ca motom, daal di rek defub choc, génn àdduna. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, talaal cloche notification ba ñarata dara suñu information. Jërë ngeen jëf.